Xarak tiis dal na ci kaw télévision Futurs Médias jamono ji, rongañ yaa ngay dal ca dënn ya. La ko waral, seen xarit, seen àndandoo bi doon wuyoo ci turu Ndiaye, ñu gën koo xam ci Ndiaye Kouthia. Ginnaaw nag bi ñu ko doon gis ci émission Kouthia Show bu yàggul, mu daal di fay jóge occupé nag yeneen émission bu ci mel ni seetu bi ak yeneen. Bu yàggul ñu daal di koy gis mu génne ab clip, mu mel ni rek doon na yëngu ci wàllu musique. Moom Ndiaye, ñuy xam ne nag la ko faat bokk na ca feebar bi nga xam ne rek moo ko doon tëral di ko yëkkati. Ginnaaw loolee nag mu mujj koo tëral, jugatul. Boobu le feebar nag moo ko daal di yóbbu niki talaata 24 ci weeru mai atum 2022. Ndiaye mujj naa ñàkk bakkanam ci feebaram bi nga xam ne rek moo ko tëral. Jamono ji nag télévision Futurs Médias ñëpp ngay jooy, waaye itam rongañ yaa ngay dal ca dën ya, kenn mënatu la tee sa bopp. Li ko waral nag génn àdduna Ndiaye bu leen bett ci tëral bi nga xamante ni feebara ko tëraloon. Kon nag jamono ji équipe bu Média TV Sénégal, Média TV, ña ngay ànd ak askanu Sénégal ñëpp di leen jaale li nu bokk.